Wala nga tuxu rek ci mim réew, ndax police ak gendarmerie ñoom dañoo décider ngir démanteler lépp loo xamante ni warul am. Ci noonu nag, ceddo bi Sa Wolof, xam nga ni résultat wu styliste boobu di Hadi Gueye, borom Adi Fashion, daal di nañu koy fësal ci penc mi, ndax moom examen médicaux wam yi dañ doon xaarandi résultat ya. Ginnaaw ba ñu ko tegee loxo, après bi nag ñu daal di koy mu daal di am mandat de dépôt, mu nekk ca kaso ba, ndax defee na nañ ko depuis aljuma. Ay résultat wam nag ba mu jotee, liñ ci xam rek mooy moom amul doomu jàngoro bi. Donc li ñu koy toppee dina nañ ci transmission volontaire du VIH.
Waaw, man de damaa déglu woon Mass ak Karim Gueye wala ñenn ci média bi, ne état bi toppul ay góor jigéen ñi am VIH bi lay topp. Maanaam transmission volontaire. Lii nag weddi na leen. Muy kaawu Adi Gueye mi.
Ak docteur Serigne Mourtala.
Waaw.
Ñaar ka.
Waaw, non, non, docteur Serigne Mourtala, man nga ne mook Pape Biram Biga Ndiaye ñoo yem sor. Maanaam ñoom Pape Biram Biga Ndiaye moo taxoon ñiy wax lii. Maanaam duy waa ji. Du moom rek, am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ci kaso bi te amuñu doomu jàngoro bi. Mais preuve yi ñu am ci ñoom moo leen bàyyiwul. Ku ci amoon tey, parce que kii lay enquête faaw mu am lu wér pour mën la téye. Mënul basé maanaam lu am lu wér wax la ko nga weddi. Soo weddee, bu weddi gi fisut, dañ lay téye. Mën ngaa weddi nag, weddi boo xam ne ki nga jàkkaar lool amul leneen lu mu ci teg te taxut xelam dal ci yow, ñu bëgg la ñu bàyyi la fa. Loolu nag li muy wane mooy mbirum góor jigéen bi la ñuy traqué. Te problème bi mooy ñoo xam ne dañu am ay yéene, non seulement waxuñu rek sax mën nga wax ne transmission volontaire VIH am nañ ko, mais am yéene li nga nekk nga ci xiirtal ay ndaw. Pédophilie bi nga xam ne tey moom lañ doon wax, da nga ko ciy daal di gis. Mu doon mbir moo xam ne nag man saa yu nit ñi di tiit, man du ma tiit. Damay sant Yàlla, parce que dama xam ne réew mi moo nekk di sang boppam. Dafa am lu fi daan am, dem ba réew mi dugg ci guuta. Maanaam suñ leen bàyyi woon fii ak 7 ans, ban fréquence, maanaam fan lay jëmaat ak ñan ñoo ciy nekk. Xam nga tey pour l'instant ñi gën a siiw ci ñi ñu wax, dañ lay wax Pape Cheikh Diallo, wax la As, ñaar ñooñu ci gën a siiw, parce que nag gisuma ñu leen ci gën a fés. Bu nekkee ne doomu Saër Seck bi, bon, bàyyam lañ xam, xamuñ ko.
Ibrahima.
Bu doonee ñeneen ak ñeneen xamuñ ko, mais Pape Cheikh nit ñi dañ ko xam.
Jibi.
Jeexital yu ak Jibi Dramé waa kay. Jeexital yooyu muy def, de même que Kader. Jeexital yooyu muy def, bu fekkee ne amul ñeneen ñu leen gën a siiw rek, fi ñu toll ni keneen kuñ jàpp mën na bañ a yóbbooti nit ñi foofu. Waaye ñaata lañ? Wala jàpp nañ 100 comme ni mu nekkee 180, wala jàpp nañ ñu mat 500, wala ñu mat 300, wala ñu mat leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Du betti kenn. Parce que ñii dañoo yàgg a jóg. Est-ce que xam nga ne 10 ans, 2016 ak nëgë ni ñoom ci lañ nattoon ne Sénégal war na pare. War na pare pour accepter mbir mi. Yàlla nag moo dogal régime bi fi nekk ñëw déjouer seen ay plan. Kenn ku nekk nag war ci jàpp. Kenn ku nekk fii ngay xool kan, kenn ku nekk ci ñun lan moo la réew mi jariñ, ja lan la réew mi jaral. Mu cay imam ba, mu cay journaliste ba, cas bi ñu koy war di traité. Man bu ma gisee ay nit di ko traité, di def teex teex di ree, Yàlla xam ne man dama naan ñii est-ce que wér nañ?
Ils sont conscients.
Est-ce que ñii wér nañ? Pas waroon na laa tiital comme benn tiitaange bi. Mais déedéet, non, da ngaa war a xool lor li mu lor lan la. Dafa am jàngoro joo xam ne moom la ñuy tege, te yow mii mënoon nañ la, mënoon naa yegg si ci yow wàll la. Du ne rek boo nekkee góor jigéen la la mën a sida bi mën a bawoo ci beneen góor jigéen ñëw ci yow. Déedéet. Defoo dara loo xam ne nii dana tax nga doon góor jigéen, mais mën nañ koo wàll jigéen goo xam ne nii amul ñu fa am ay jabar. Ñoo xam ne tey mënoon nañ ko wàll seen jabar, mënoon nañ ko nag laa wax. Bu ñu leen ko wàlloon tey divorcé ak moom, mais xale bi tey mën nga koo gis takk ko. Mu wàll la ko. Ngeen yéex koo xam wàllu ko seen doom ba fan la jëm. Nga gis ci ne taux bi nga xam ne maanaam moom la Sénégal amoon, résultat bi Sénégal amoon, dafa mel dafa amoon ay nit ñu dëkk ci ay réew iñaanee ko ko. Muy résultat yi ci Sénégal am. Mais mu am ay doomu Sénégal yu bon, maanaam bañ seen réew tax ñu fi yokk loolu. Mais yow boo bonee it, mais bëggal sa doom baax. Yow boo wéree dee it, maanaam bañal sa yaay mu wéradi wala sa doom wala sa jabar, mais dara.
Dema dem ba sida bi sax ñu jël ko, VIH bi ñu jël ko def ko arme pour gën a mën a yaatal seen communauté. Léegi nag sant Yàlla moom moo fi des, waaye sant kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di ci def liggéey bi nga xam ne moom lañ ci kii. Commençant par le gendarme, maanaam médecin bi ko dénoncé ci gendarmerie, gendarme bi ba ci gendarme bi ko dénoncé, ba ci commissariat ba, ba ci ministre de l'Intérieur, ba ci président de la République. Parce que mbir mi bi mu amee nag, am na fi ay conseillers de sécurité yu am benn bu dul ñaar. Yi fi am yépp benn baat la. Tale ko ci président ba ca ñi ci toog, parce que bu ñuy wax conseil de sécurité, ñii ñoo fay saisir. Muy premier ministre, président de la République, premier ministre, ministre de l'Intérieur, ministre des Forces armées, ak ay nit ci armée bi ak ay nit ci police yi wala nangam. Mais cas bi ñëpp dañu ne na dem jusqu'au bout.
Na dem jusqu'au bout te dina yegg jusqu'au bout. Mi ngi noonu. Maître, bu fekkee ni déjà nuyu naa la bu baax a baax, am contentement saa yu ma lay gis ci chat bi. Émission yi amul heure, yow daal xoolal, da ngay topp rek Feeling Dakar. Bu dee par exemple Saa Wolof la, moom matinal gi lay ñëw, mooy matinal bi ak Bamba ak Thioune, ñoom ñooy def matinal bi lundi ba li nga xamante ni moo di vendredi. Léegi nag bu absenté moom Saa Wolof wala mu am ñàkk jot bu tax ñëwul, lay doog di ñëw nag ci ngoon gi comme ni. Donc exceptionnellement la rek man ak moom émission bi. Bu dee man la nag, lundi laay def émission 18h, mercredi 18h ak vendredi 18h, man ak Abdou Khadre, ak samedi bi 12h. Donc léegi nii rek 18h incha Allah dinaa fi ñëwaat ak Abdou Khadre. Je pense que leeral naa leen ko. Soxna Fatima Lo, tey da ngaa tardé de, ndax man maa ngi lay doog di gis. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax di leen ziar. Ah, da doon añ.
Da doon añ.
Ñun de añagunu.
Loolu sant.
Loo ndaam siré, ziar naa la bu baax a baax. Maam Doudou daan Jooj Cissé, yow itam ñi ngi lay ziar bu baax a baax.
Kooku moom turu Yàlla lay dunde.
Turu Yàlla, Cissé la sant. Mouhamed Dramé, ziar naa la. Ziar la le buzz de l'actualité. Ndeysaan, nee na biir ba day metti jamono yin toll nii yëpp. Yal na suñu borom Waaw, yal na suñu borom fëgg sa bopp si barki Chifaay.
dal ci subaa ko dal.
Yal na nga te nekk jàmm. Yow nit ku baax nga, wax dëgg. Da ngay dagg rek di ñu dugal TikTok, waaye li ñu wax ngay dugal te dañu koy waxee noonu nga koy tiitaree. Wax dëgg Yàlla, jaxase woo ñu ak kenn, tafoo ñu taf kenn. Mi ngi noonu. Ceddo bi dafa mel ni tàggatoo jot na nag.
Waaw, tàggatoo jot na. Maa ngi siyaar gaa yëpp comme ni gaa yi wax rek. Dama xëy xawoon a jagadi tuuti. Ma ñëw te xam nga su loolu amee, ñun ay ceddo lañ, bëgg noo gàddul kenn àq. Ci laa woo kii nag ne ko bu fekkee ne yemb na rek ñëw jàkkaarloo gaa yi. Loolu la woon, mais jaajëfal naa la. Boo gisee ni may waxee sax da nga xam ne tey kiiwu ma. Sawaruma Waaw.
Waaw.
Ne ko da nga gis ne sawaruma lool. Mais ziar naa ñëpp, ñi sant Touré, ñi sant Lo, ñi sant Joxaaneek, ñi sant Kànjek, ñi sant ñëpp ñëpp ñëpp, ñoo ma jàpp quoi, ñoo tax.
Bàyyil tooñ.
Ñoo ma jàpp.
Jërëjëf.
Ok.
Ayca. Vas-y, vas-y.
Jaajëf, dama leen doon ziar rek.
Kon baax.
Ok, ñoom laa doon ziar rek. Mouhamed Dramé jarul reetaan de. Man du ma célibataire de, ceddo bi célibataire la mooy.
Célibataire nga.
Du ma célibataire de.
Célibataire nga.
Du ma célibataire.
Wuy leen ma, célibataire bu mag la, ci tim bi la bokk. Bu dee am na soxna su kii nag, mi ngi noonu. Ayca, yéen ñu nekkoon di ñu suivre, lépp lu fi da nga ngeen xam ne sama gàtt ak Ali wala lu fi jub ñu santee ko suñu borom. Remercier bu baax a baax Mamadou mi nekkoon ci xarale bi. Léegi lii rek ma dellu siwaat incha Allah 18h ak Abdou Khadre.
Del.